Moustapha Diakhaté xanaa amuti mbokk seetetetetet. Képp kuy mbokk Moustapha Diakhaté booy boo nga ñaanal ko te xam ni kii bu amul chance ci nguuru Diomaye gi ci prison yi lay dee. Kii heure bu génnee bu nekk day dal ci kaw nguur gi te nguur gi ñoo ko tëjoon bi yàggut. Seetetet, déglu leen Moustapha Diakhaté wax Ousmane Sonko rek, lii doy na waar de. Li Moustapha Diakhaté wax Ousmane Sonko doy na waar. Abonné, like, partagé, ma digtal la ko te ñëwaat.
Sonko, damay fàttali Sénégal yi ne la mu waxoon ne dañoo maquillé, dañoo falsifié chiffres yi, du dëgg. Dañoo maquillé chiffres yi, du dëgg. Dañoo saax-saaxee alal réew mi, du dëgg, parce que Cour des comptes, rapport ba ko Ousmane Sonko jox, ba mu ko gëstoo ba noppi, gisu ca loola. Lam ca gis juróom, maanaam conclusion yi la, li mu wax lu leer nañ la, amul fenn foo xam ne gis nga fa falsification, maquillage wala détournement de. Man amatuma pexe kooku. Li ñu ci waroon teg mooy démissionné na. Mais encore une fois, moi je partage le point de vue de Sarr, c'est plus républicain et c'est moo gën Sénégal. Et ça, au moins lui, il n'a pas discrédité la République du Sénégal, il n'a pas discrédité la signature du Sénégal, contrairement à Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko, ñi nga xam dañoo yàq derub Sénégal devant les partenaires, wax présenter Sénégal comme un pays de voyous, un pays voyou, alors que loolu.
Waaye léegi rapport bi génn moom, léegi fu mu nekk nii tamit, ñun lan la ñuy risqué ak li nga xamante ni moo di les investisseurs?
Ah, ñoom daañu ko xool. De toute façon ñoom daañu ko étudier bu baax a baax a baax a baax. Maintenant li nga xam ne moom duñ ko ca gis moom, li Ousmane Sonko waxoon ne dañoo falsifier ay chiffres moom, duñ ko ci gis ndax du dëgg. Dañoo maquiller ay chiffres, duñ ko ca gis parce que du dëgg. Dañoo détourner des deniers publics ci en tout cas ci rapport bi mu yoroon nekkul dëgg. Maintenant nag xam nga danoon gën a neex bu fekkoon ne rapport bi Ousmane Sonko joxoon Cour des comptes.
Ah mais Ousmane Diagne bi ngi nekk wàllu justice nee na manquement yi nga xamante ni relevé nañ ko ci biir rapport.
Dama ne
Mun na dem, mun na conduire ba ñu yegg ci à des poursuites pour détournement de deniers, escroquerie ak yu ni mel.
noppi la war a def. Non, dama ne noppi la war a def. Dama ne rapport Cour des comptes bii génn bëkk démb amul benn trace de détournement de deniers publics. La ca nekk, c'est des anomalies et des incohérences. Anomalies, incohérences, loolu li ko indi, c'est des imperfections au niveau du ministère, au niveau de la gestion de la dette, des recettes au niveau du ministère des Finances.
Mais lu ni mel nag moo waral mu ne dinañ ci ubbi ab enquête situé ci li nga xamante ni moom moo di les responsabilités.
Responsabilité.
Li nga xamante ni moom moo di peut-être ay
Responsabilité yi, Ousmane Diagne bu ko bëggee xam, na lire les 19 recommandations yi nekk ci rapport 2022 bi. Su ko bëggee xam, na lire comme recommandation yi nekk ci rapport ren bi. Su ko liiree dina xam lan moo indi loolu. Nag du liggéeyam, loolu liggéeyu Cheikh Diba la. Cheikh Diba en tant que ministre des Finances et du Budget moo war a indi correctif yi Cour des comptes waxoon 2022 ba léegi te doxul. Parce que nag gis nga li ñu def nii, bu fekkee defuñu correctif yi, bu ñu defatee rapport déwén, li ñu wax ci rapport bi dañ ko waxaat. C'est-à-dire que li ñu enregistré, bu fekkente ne fexewuñ ba dajale ko, ki de maanaam montant yi day wuute. Mais li garaaw nag li Ousmane Sonko def mooy wuuteeg montant googu. Loolu la tuddee maquillage, loolu la tuddee falsification, loolu la tuddee détournement de deniers publics, te dara du ci dëgg.
Am na tamit benn ci laaj su ko taskatu xabaar yi laaj moom Ousmane Diagne, ñi ko ndax lu ñu mel mënees na dem ba conduire ci li nga xamante ni moom moo di mandat d'arrêt international contre kii di Macky Sall pour haute trahison. Mu ne nag lu mel yegguñ fa.
Ah, yàgg moom di xëy na xanaa journaliste ba du nit rek, waaye loolu moom ay waxu caaxaan la. Dans cette affaire là, boo lire les recommandations de la Cour des comptes, muy bu ren bi ak bu 2022 bi, ñi muy joxañ baaraam mooy les fonctionnaires du ministère des Finances et du Budget. Li yëmee ni président de la République yoonam ne c'est au niveau du ministère qu'il y a eu des problèmes de coordination, des problèmes de cohérence, qu'il y a eu des anomalies dans l'enregistrement de l'information économique.
Mais ndax waruñu woon leeral une bonne fois pour toutes, wax kii kan ak kan ñoo def? Su ko defee une bonne fois pour toutes.
Non, xam nga Cour des comptes tudd tur, mais moom
Am na ñu ne parce que c'est-à-dire lu ni mel dafa tax ñenn ñi dañ ko généraliser. Am na ñu jàpp ni député yaa ngi ci biir, am na ñu jàpp ni tey ji am na sax ay opposants yu nga xam ne ña nga ca biir ak yu ni mel.
Xam nga yooyu moom nag, xam nga Sénégal moom li ñu jàpp daa bari. Maintenant nag gis nga man rapport bi, xëy na Cour des comptes, parce que ma Cour des comptes de Macky Sall bi mu toogee ci réew mi 2012, maanaam 12 ans yi mu fi am, 10 at yi ak benn, 10 budget yi ak benn yëpp, Cour des comptes certifié na ko à travers la loi de règlement. Te en matière de hiérarchie des normes, la loi de règlement moo gën a kawe un rapport de la Cour des comptes. C'est pourquoi man li ma doon wax mooy bu fekkee Ousmane Sonko, Cour des comptes bu dëggalee ne Ousmane Sonko li mu wax ne dañoo falsifier chiffres yi, su dëggalee ni Ousmane Sonko li mu wax dañoo maquiller chiffres yi, su dëggalee ni Ousmane Sonko wax ne dañoo détourner des deniers publics, dama wax ne bu fekkente ne loolu am na, Cour des comptes dañoo war a démissionner. Heureusement que la Cour des comptes waxul loolu.
Am na sax ñoom ñu jàpp ni c'est peut-être pour préparer tey jii seen défense, gën a am li nga xamante ni moo di argument. Moo tax nee nañu opposition bi jamono gi ñu def ab bloc, tudde seen bopp Front pour la défense de la démocratie.
Gis nga yi anomalie yi Cour des comptes gis, benn homme politique bokku ci. C'est des insuffisances, ça peut être même des incompétences au niveau du ministère des Finances et du Budget. Dama ne la ci li Cour des comptes génne, amul benn politique buñ ci mën a topp. C'est au niveau du ministère, foofa la amee. Maanaam buñ ko bëggee jubbanti nag, ci ministère bi lañ koy jubbanti.
Ndax kon da ngay fekk si waa APR bi wax démb ni lu nu mel moom mu ne suñ ko dippee lenn lu dul ab li nga xamante ni moo di cabale ak tentative de manipulation, et que dañoo bëgg tamit ternir image ki nga xamante ni moo di le président.
Mais loolu mooy Ousmane Sonko, loolu la def. Mais jàpp naa ne waa Pastef, ku ci lire rapport bi te lire ko liirum nit, war nañu am gàcce.
Am na.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, kii di Moustapha Diakhaté nag, kenn ku ne war naa xam ne kii moom ku yomb di ko ñaanal, kuy julli daal del ñaanal Moustapha Diakhaté Yàlla yërëm ko, ndax xam naa ni kii moom boo yërmande Yàlla jar na koo ñaanal, ndax ñii mu teg soog muy ki nga xam mooy Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo nekk ñoo xamante ni nii kuñ xës ba tëj ci kaso bi, tëj nit du yomb ci ñoom de, waaye kuñ xës ba tëj bala ñu laa bàyyi di nga wax lu set. Te fi ñu toll nii ñoom la engagé wu, te moom wax na ni kat pare na pour dee, pare na pour li nga xamante ni nii mooy dëdd kaso. Moom daal nee na ñaar yooyu képp la ñoom Ousmane Sonko man ci moom, te moom nee na benn bu nekk pare na pour def ko. Moo taxit nee na tamit du bàyyi réew mi guute gi nga xam ne ci la nar a dugg mu ci dugg, nee na moom du ko mas bàyyi. Moo tax fi ñu toll nii fu mu toll di attaqué ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di wax ni kat rapport yi nga xam ne dafa yëngal fi ñu toll nii dëkk bi, lépp luñ si Ousmane Sonko waxoon dara amu ci. Li am ak li rapport yi wone du wute na trop, te gars yi leeraluñu li nga xamante ne nii mooy dëgg ji. Ki nga xam nag moo di Moustapha Diakhaté nekk na koo xamante ne nii ci jamonoy nguuru Macky Sall ba nëga ni Moussa may ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dara, te gaw ma ne dina ko may, ndax moom bokk na ci ñi gën a contre ki nga xam mooy président Ousmane Sonko. Daf ko contre nag ndax dafa xamul dara, wala daf ko contre ngir dafa munta liggéey, mais man dama jàpp ne daf ko contre ngir maanaam eneel daal lañ ko mën a jàppe, parce que nekkul loo xamante ni nii daf koo teg ci logique, ndax koo xam ne ya nga koy sànni xeer boobu toogut ci nguur ba ni mu toogee ci nguur ngay continuer di ko sànni xeer. Moustapha Diakhaté nag jot na mag nga ngay wax li nga xam ne mooy ay argument yu leer, pas ngay demee en, parce que nag am nga xam-xam, ndax ku amul xam-xam du takk ndomba yi nga xam ne takk nga ko yëpp ci Sénégal. Kenn ku ne xam na ni kii di Moustapha Diakhaté ndomba gu ne seere na ko fii ci Sénégal. Moustapha Diakhaté nekk na lu ne ci Sénégal, kon war nañ koo mën a nangul lu bëree bëree bëri loo xamante ni nii de seere na ko ci Sénégal. Kon tey jii bis bu demee bay attaqué nguurug Jomaay gi, war naa nekk loo xamante ni nii lu fu mu koy teg lay doon. Kii di Moustapha Diakhaté nag dafa nekk koo xamante ni nii maanaam kii di Ousmane Sonko moom du mas a ànd ak moom, te moom nee na gëmul lool te du ko mas a def, te xam naa moom bokkul ci ñi nga xamante ni àdduna dina dox bañ bokk ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lii di langue politique, ndax dañu bokkut façon système bu ñuy politiquer. Moo tax kii di Moustapha Diakhaté nanguta may dara ki nga xamante ne nii moo di kii di Ousmane Sonko ak kii nga xamante ne nii mooy Bassirou Diomaye Faye. Mën naa am sax Bassirou moom bokku ci noonu, mais Ousmane Sonko mi nga xam moo fi teg Bassirou, te kenn ku ne xam na ni képp ku wax Moussa, ku wax Ousmane Sonko wax ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax kii di Moustapha Diakhaté mënut a may dara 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 ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Ko mën a kañ la koy may dara, mais instant yi ñu toll nii moom du ko may dara, te xam naa ne përiwut sax pour may ko dara. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la, te Moustapha Diakhaté fas yéene koo def, fas yéene dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Kon daal Moustapha Diakhaté ngi noonu rek, ku yóbbu di ko ñaanal bu baax a baax a baax lii mu nekk suñ borom teel ko ci génne, parce que nag mag latta nag mi ngi jëm aas fi ñu toll nii. Yaakaar naa politique bi dafa changé, dafa jëm ci beneen côté, te ba xam ne bu fekkee am na ay doom wala ay sët mu daal di leen jéem a tàggat ñu jéem a ñëw nag doon li nga xam ni mooy politique bi nga xam ne mi ngi koy def di ko jéem a mane, parce que yaakaar naa nag loolu mooy gën, parce que fi ñu toll nii politique bi Sénégal dafa changé bu baax a baax a baax. Kon fi ñu toll nii képp koo xam ne da ngay politique wala nga jéem a def comme ni nga xam ne moom la Ousmane Sonko def, dafa am noo xam ne moom nga koy changé, mais pas ay attaques personnelles yi. Xam-xam ngay indi, ay ndaw yoo xamante ni dañuy bëgg seen réew mel ni ñoom, loolu rek moo mën a tax ñu nga mën leen fee jële, parce que nag lu ñu am nag moom dañ leen koy tagge, xam ne ñii bëgg seen réew moo tax ñu am ko. Ousmane Sonko bëgg réewam ak di ko wane moo tax Sénégal yi bëgg ko. Kon keneen ki ko fi mën a jële day ñëw wane gën a bëgg réewam, gën a teg ay argument yàqte goo xam ne yaa ngi ko koy jiiñ rek nga mën ko koo wax mu mën a leer, moo tax nga mën ko fee jële. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo.